Ayca bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu leen di siyaar bu baax a baax, mbokk ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi nga am mbégte dugg biir Pikine seet si benn espoir, ñu naan ko Ferraille. Ferraille, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Omar Saliou, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, maa ngi kontaan ci ni ngeen ñëw déplacé wu ñëw seet si ma quoi. Maa ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax.
Fi ñu la fekk nii mooy fan ci Pikine?
Waaw, fii mooy Pikine Ridis. Waaw, fii laa dëkk quoi.
Mooy Pikine Ridis fi nga dëkkee. Mais Ferraille, lu indi turu Ferraille boobu noonu ci làmb?
Waaw, Ferraille lu ko indi, waaw, loolu ci mbapat la ñëwee quoi. Waaw, mu nekk surnom boo xam ñu ciy continuer di dem ba dugg ci arène, ñëw def si suñuy preuve quoi. Looloo waral Ferraille.
Ci mbapat, maanaam mbapat noo ci nekkee ba Ferraille bi dab la?
Waaw, ci mbapat dama nekkoon benn jour di bëre benn tournoi boobu, pa bu ndaw lañ ma doon wooyee. Ma nekk ci di bëre, ma dem ba demi final. Tasanteeg benn gayan, waaw, mi ngi fi, champion la kooku. Waaw, ñu kërti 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 kërti, mu jël sam benn tànk. Munu maa fexe daan quoi, ñu diire lu ay minutes. Ba ma rocceeku, sama grand yi ne ma damaa dëgër comme fer quoi. Beneen tournoi am, ñu bind ko. Ma continué bëri, jël tournoi wu après tur bi continué quoi, tur bi continué di dem quoi. Looloo waral turu Ferraille.
Loolu indi Ferraille bi, macha Allah, loolu am na solo. Mais yaa ngi nekk ban écurie?
Waaw, man maa ngi nekk Pikine Mbooloo.
Pikine Mbooloo.
Waaw, maa ngi Pikine Mbooloo, waaw.
Ñoom Père Baba Diallo.
Waaw, maa ngi ñoom Père Baba Diallo ak Cobra, waa ñoom Père Pala Diop, Ndiaga Diop.
Kaana, waaw.
Ay ñoom Kaana, waa Kaana Baas, maa ngi koy nuyu.
Noonu la demee nag. Mais boobu ak léegi nga def ñaata combat ci arène bi?
Waaw, def naa six combats arène, cinq victoires, benn défaite. Waaw.
Mën nga ñu dellusiwaat ci ñi nga dajal ci làmbo?
Waaw, mën naa cee dellusiwaat. Waaw, maa bëri Calambeer. Marcel bu Grand Yoff. Thiat bu Faas. Waaw, Boy Gueye. Xelkom. Balla Doole. Waaw, ñooñu laa bëreel. Waaw.
Ñooñu nga dajal. Kan moo la ci daan?
Waaw, Boy Gueye moo ma ci daan.
Nga ca combat bu neex bu metti ba.
Waaw, combat
bu Bécaye naan combat ngi nii. Laa ilaaha illallaah, waaw, yaa ma gën a xam. Mais keroog noo ko bëree, ngeen xeex yéen ñaar xeex bu metti. Après moom mu war xeex bi yow jël la ci suuf.
Waaw, parce que dañoo dige woon. Te xam nga làmb xas-xas loolu woon. Ñu dige woon ñëw pour taxaw, pour xeex, pour bëre. Comprendre nga, jour boobu ñu continuer nekk ci xeex bi. Di bëre, mu jékki-jékki daw xeex bi daal di war quoi, daw songu ma. Suñ borom may ko si ndam quoi. Maa ngi koy sant, di ko remercier, di ko ñaanal waa affaire yi tawfeex daal. Waaw.
Mais boobaag léegi kan nga mujjee bëreel?
Xel kom laa mujjee bëreel bu jàmm gën si Kambaaw. Waaw.
Mais boobaag léegi daf ma ne xaar bi day bëgg a yàgg pour nga amaat combat.
Waaw, xaar bi day bëgg a yàgg, mais du si man, comprendre nga, parce que maa ngi def lu ma war a def yëpp. Maa ngi dem sumay entraînement. Yaa ngi dégg, maa ngi nekk ci écurie bu mag. Dem sumay entraînement, di def lépp li mbër di def. Waaw kay, mais xam nga fekkoon ñëw bëri rek. Yaa ngi dégg, arène baa ngi jege ma sax, ngoon mën naa faa dugg. Contacté fi. Yaa ngi koy seet nii, comprendre nga. Waaw kay, mais xëy na làmb loo xam ne li ñuy dox la ba mu sotti. Yaa ngi dégg, nga préparé ko ñëw bëri.
Ban banaana nga mujjee bëre?
Waaw, yaakaar naa mooy loolu 2018 bi xaw ma 2000, waaw, 2018 xaw ma 2017 bi.
Mais boobaak léegi xaar bi daa yàgg, adversaire yi ñooy daw wala promoteur yi ñoo la seet siwul wala?
Waaw, du si man, xam nga invité nga ma yow. Bi ngay nekk fee si rajo bi. Waaw, bugguma tudd ay tur, invité nga ma quoi, comprendre nga. Mais du si man, yow xam nga ni ay promoteur nekk nga di liggéey ak promoteur ñuy dox sama combat, mënut a fexe ba sotti, mais du ci man. Du ma delloo avance, waxaale bi du yàgg. Waaw.
Doo delloo avance daal, waxaale bi du yàgg.
Waaw, yow mës nga maa gis ma delloo avance?
Ah, yow ni nga toll, macha Allah, ci làmb moom waroo delloo avance benn góor Yàlla.
Léegi mës nga maa gis, yaa ngi dégg, ma bëre, arbitre ne prime, ma arrière? Mës nga koo gis?
Non, yow moom.
Waaw, kon du ci man quoi.
En avant rek.
Waaw, musuma bëre arrière, musuma delloo avance.
Mais gars yi lu ñuy moytu ci yow?
Waaw, mais man moo ma jaaxal.
Gars yi lan la ñuy moytu ci yow?
Waaw kay, moo ma jaaxal.
Xeex bee garaaw wala bëre bee garaaw? Nan la fa demee ba gars yi?
Non, man du ma gis ni, yaa ngi dégg, xeex bee garaaw wala bëre bi, parce que làmb ji amul dëmm, amul kuy naaw. Ki ngay bëreel ay mboq la am, nga yor ay mboq. Waaw, day dem préparer ji, nga préparer ji. Bu ñëwee loxo arbitre bi wàcc. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Waaw kay.
Mais des fois gars yi boo sa loxo tàngee nii tamit.
Waaw, ban loxo, mais bëri dóor lañ wax. Ah.
Parce que des fois doo ko woyofal ngay daw jàpp sax tuuti.
Du question ay woyofal, comprendre nga, làmb la, bëri dóor la. Gars yi bu ñu la jekkoo dañ lay humilier. Ah kay, comprendre nga, dañ lay dóor ba nga tëddal seen bopp. Kon yow it boo leen jekkoo defal noonu quoi. Waaw, nekkuñu sax pour ay dóoreeg yooyu noonu wala mooy loolu. Dañ ñëw bëre, xëy na làmb ji moo koy laaj.
Mais sant bi ñan nga war a bëreel nag?
Waaw, ñi ma bëreel war a bëreel, xam nga leen. Xam nga am na noo xam ne, yaa ngi dégg, mënoo koo mel ba pare, comprendre nga. Ñi nga war a bëreel. Waaw, te bari ñu ci làmb ji.
Ah, bariwuñu ci làmb.
Waaw, man am na ñu ma war a bëreel, bari ñu ci làmb ji.
Maanaam.
Waaw, kon man noonu laa man noonu position boobu lañ ma war a classé.
Maanaam ñan nga war a bëreel yow?
Waaw, ponkal yi fi nekk.
Ponkale mooy ñan ak ñan?
Waaw, ñi nga xam neexoon naa ak ñoom.
Mooy ñan Da nga leen ragal xanaa, tuddal tur.
Waaw, wala ñu looma large ma. Non, du question dama leen a ragal sax. Waa kay, xam nga gars yi koo fi tudd tur day mel ni da ngaa nekk ci moom wala da nga koy pareeg yooyu. Fekk maanaam demeewul noonu. Gis nga ñun ay Baay Faal lañ. Yaa ngi nii fekk ñu nii si café gi nii ay poojo gars yi. Comprends nga? Waaw, mais duñ fi tudd benn turu mbër, yaa ngi dégg, mu yaakaar ni mooy loolu.
Mais boo tuddul tur mbër tamit, gars yi duñ mën a xam yow fan lañ lay classé. Da ngay tudd ay tur ñu xam ne yow catégorie gii nga bokk.
Yow si làmb ji nga nekk, yow xam nga fi ma bokk.
Mais man laajuma pour man, damay laaj pour ñuy seetaan.
Waaw.
Wax ñu yow fan nga bokk.
Nañ ma jox ci ponkal yi.
Ponkali mooy ñan?
Ponkal yi xam nañ.
Ponkali am nañ tur.
Ponkal yi daal ñu ngi fi.
Tuddal tur.
Ponkal yi daal ñu ngi fi.
Mooy kan ak kan?
Waaw, ponkal yi ñu ngi fi rek.
Ponkali kay tuddal tur.
Non, du ma fi nekk di tudd tur di cité, mooy loolu, comprendre nga? Mais bu dul ponkal yi tamit am na ñeneen ñoo xam ne yaa ngi dégg. Ñu ngi fi nekk, bëgg nañoo bëri ak man.
Mooy ñan ak ñan?
Comprendre nga? Mbër rek mi ngi may forcer di ma saraxu pour ñu bëri rek, comprendre nga? Ma ne ko demal uti promoteur.
Kan ak kan la?
Non, jarul nekk di tudd tur.
Wax ñu kan la.
Ah.
Wax ñu kan la.
Waaw, naa la may loolu, yow dama lay may loolu.
Ah.
Waaw, bébé Elton.
Bébé Elton.
Waaw.
Daa bëgg a bëre ak yow.
Nee na dafa bëgg a bëri ak man, comme toog naa ponkal yi ñemee ñu ma.
Ah.
Xam nga li ma la wax?
Ah.
Yaa ngi dégg, moom mu am fit ne bëgg naa bëri ak man.
Borom ca soow ma la.
Waaw, borom ca soow ma la, nee na xaw ma ca soow ma la, mais xam naa ni bu ko jëlee damay ragal mu nekk ca njambaan ba.
Déet waaye.
Waaw, parce que doom Pikine bi la.
Ah.
Waaw.
Mais bébé Elton lan la xool ci yow ba ñeme la?
Waaw, xëy na mooy loolu. Xëy na daa am lu mu xool ci man ba ñeme ma rek, mais bu ma ko jàppee rek, yaa ngi dégg, mu xam ne loolu dëgg la rek.
Ah.
Waaw.
Ah, man de lu mu xool ci yow ba ñeme la, loolu war na maa jaaxal. Wala daa seetaanul say combat.
Waaw, xëy na nag daa xëy na seetaan na combat yi sax, mais xëy na daa bëgg, moom jàmbaar la, xëy na dafa bëgg am nu mu def rek, xam moom champion la. Waaw.
Ah, dëgg na fit de. Moom école de lutte Balla Gaye waxuñu ay sa combat ak yow ak ndigal ak yooyu, moom mu bëgg a jël combat.
Waaw, mais xëy na loolu daa dal xelam rek. Man xam naa ni ponkal yi, yenn ponkal yi ñemewuñu ma, dama leen déranger. Parce que dugg stade sax yëngal, yaa ngi dégg, duñ am nuñ def. Waaw kay.
Mais yow sa digganteeg Alboury ak Njambaan, ku daan la 15 mai war ngaa mën a bëre kenn.
Waaw, ñooñ ñoo samay naataangoo, mais moo loolu combat boobu noonu sama combat la woon sax, daa am nu mu demee rek.
Foofu moom gis naa la.
Combat boobu Alboury Njambaan sama combat la woon, xëy na daa am nu mu demee rek, yaa ngi dégg, mooy loolu, moom mu bëre Njambaan. Mais yaa ngi dégg, làmb ji moo bëri ay tapet.
Mooy ñan ak ñan?
Gars yi wiiri wiiri jaari ndaari, billaahi.
Tapet yi mooy kan ak kan?
Tapet yi dañoo bëri.
Tuddal tur.
Non, dañoo bëri, tapet yi dañoo bëri.
Ah.
Waa kay, parce que da ngay xam ne kii nga war a bëreel, mu war a mën a neex, ñun ñoo war a mën a mayante xaalis. Mais da nga fay nekk di wiiri di xool koo mën a daan.
Léegi yow Doudou Sané, lu tax ñu koy wutal adversaire te gars yi egsi wuñu ci yow, wala du ngeen bëre?
Bañ a bëre.
Ah, parce que Tay Shinger la nekk quoi.
Non, Tay Shinger ak dëkk Pikine bokkul de. Man ku dëkk Pikine laa bàyyi.
Ah, mën nga nekk Tay Shinger tam te dëkkoo.
Moom Tay Shinger lay représenté. Yaa ngi dégg. Waa kay, man Pikine laay représenté. Waaw, moom dafa nekk ci écurie boo xam ne. Waa écurie Pikine la nekk. Muy Tay Shinger. Mais moom dëkkul Pikine.
Dëgg.
Waaw kay.
Moom mooy borom joof yor de, Xaddafi borom joof yor.
Waaw, man maay borom Pikine, Feeraay doom Pikine bi.
Mais moom gars yi dañ koy wutal adversaire mais dañuy daw.
Non, man amut, man làmb ba mu sosoo ba léegi, yow xam nga li ma la wax, invité ma nga ñu toog. Man du ma delloo avance mbër. Mooy li ma la wax, làmb ji amul dëmm, amul kuy naaw. Ki ngay bëreel ay loxo la yor, mu am ay mboq, nga am mboq. Waaw kay, kon du ma dawal benn góor.
Mais bu ñu la joxee ku mel ne tamit ki nga xam si ni mooy ordinateur dugg si na ci arène bi.
Déggoo li ma la Man du ma ci daw kenn laa la.
Mais gars yi dañuy daw mbëru mbapat yi, lan moo tax loolu? Bu ñu nee avance ordinateur nga jël ko.
Man làmb ji laa la, làmb ji. Amul mbër bu ma ciy bàyyi laa la. Kon Saliou daa mel da nga ma fàtte de, xëy na gëj a bëre rek la.
Mais xam naa ñi ma lay wax tamit da nga leen suivre.
Non, man Non, man làmb ji maa ngi suivre ñëpp parce que fii dama fay nekk ak ñoom ñëpp, su may ñenn ñoom boo xoolee ñoo ma mag sax, xam nga li ma la wax.
ñooñu bu ñu jàppee.
Yaa ngi dégg, maa ngi suivre ñëpp. Comprends nga? Mais maanaam benn instant man su ma gëm-gëm bopp laa yaxee. Parce que làmb lan la? Entraînement, dem utlu ay ñaan. Yaa ngi dégg? Ñun mosuñoo simeeku ñu jéppi ñu. Mos naa am.
Non, macha Allah.
Mos nga maa gis ma bëree, mooy loolu. Yow question boobu xam nga yaa ma war a poser question. Mais question boobu yow laa koy posé waat.
Man kay li nga toog bëree woo rek man moo ma jaaxal.
Waaw, léegi waaw, man loola moo jaaxal ñëpp. Moo jaaxal ñëpp parce que
Moo tax jàmbaar yi ma lay wax nag, xam naa ne ñoom it li la dal moo leen dal, adversaire yi dañ leen di moytu.
Mais man du ma ci moytu kenn.
Avance Doudou Sané bu ñu la ko indilee nga jël ko.
Barki alxuraan, bu ñëwoon léegi-léegi ma jëndal ci xale yi tàngal nii ba pare, mooy loolu, jox ci mag ñi seen suukaru koor. Waaw.
Ak Ibou Ndiaye Obali.
Yow bàyyi ma kenn, kooku mooy loolu. Esaat laa ko fekk.
Ah.
Koroog.
Dëkk ko.
Waaw.
Pare nga pour ngeen neexal ko.
Esaat laa ko fekk. Amul fi du xool ma sax, comprendre nga. Làmb ji moo bari ay Waaw, yow ku ma jaaxaar lool li, ku ma jaaxaar lool wax ak yow ne la lii ak lii.
Kooku ragalul nag, kooku sampin la
Waaw, nga ne déggoo ma.
Ah, Feeraay ñooñu ay góor yi dëgër lañ de. Ñooñu ay jàmbaar lañ de.
Mais Omar Saliou, man weddiwu ma ne ay jàmbaar lañ, mais dama lay laaj. Yaa ngi dégg, yow da nga mës a gis man ma bëre bëre boo xam ne mooy loolu, man ñi ma bëre ñëpp ay poids lourd lañ de.
Waaw, Loolu waaw, loolu moom am na. Ay poids lourd nga bëre parce que taille boobu nga yor, ñooñu rek nga mën a bëre.
Ñi ma bëri ñëpp ay poids lourd lañ, mais ma bëri ñëpp ay cent nangam lañ pesé. Te dama ñëw loxo arbitre wàcc, ma xeex ak ñoom. Bëri ak ñoom. Fekkee nga comprendre nga. Waaw, kon boo taxee naan ma ay ñii ay nii ak nii lañ, man du ma jël loolu. Waaw kay.
Mais ak Boy Maroon da ngeen bëre?
Waaw, Boy Maroon waaw, bëri xaju fi quoi, comprendre nga. Yaa ngi dégg. Xëy na miinanteew ñu, xamanteew ñu, mais maanaam bëri xaju fi parce que fii la nekk.
Dëgg.
Pikine la nekk, comprendre nga. Am nay grand yoo xam ne samay grand lañ, comprendre nga. Waaw, loolu du fa xaj quoi, moo tax.
Mais combat bu neexoon la, mais xam naa ne yéen bokk Pikine.
Waaw.
Maa ngi nuyu àll au passage grand bi. Mais double tamit, double copain bébé Elton la. Moom it gars yi dañ koy moytu. Deux combats, deux victoires la, mais gars yi dañ koy daw tamit.
Deux combats, waaw, xam nga ñooñ tamit doo mën a bëri ñoom tamit, comprendre nga. Yaa ngi dégg, parce que ñooñ ay deux combats lañ am. Waaw, yow da ngaa def say preuve teg. Heure bii xëy na lamb ji moo waxul dëgg rek, lamb ji moo am ay kumba am nday, am kumba amul nday, mais heure bii nii yow xam nga position moo waroon nekk. Mais lépp rek dañ ci saddaat suñ borom bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kon instant yii retour gagnant nga war a def boo amaatee prochaine sortie rek.
Non, loolu Man bu ma ñëwaatee nii waruma bëri combat boo xam dafa war a diire sax.
da nga faa war a jaaree.
Arbitre dafa ne prip mu war a jeex.
Prip dipp daal.
Waaw, prip dip, parce que xam nga la moo tax dafa war a jeex. Parce que du pour adversaire bi de. Mais pour ñeneen ñi toog, gëj a gise bi daa am lu ko war a waral.
Waaw. Gëj a gise bi.
Waaw, gëj a gise. Waaw.
Mais wàllu mobilisation bi, ndax promoteur yi seetlu nañ léegi ku dul jënd ay bolok tamit duñ la tëgg.
Waaw, xam nga promoteur yi ñenn ñoo am seen mbëru bopp. Mais man musuma dem stade, yaa ngi dégg, mooy loolu, yëgati sama loxo doo dégg biir wi. Waaw, man benn affaire la ñuy jooy te yow xam nga ko. Comprendre nga, gëj a bëri rek la ñuy wax. Feeraay ñëw na indiwul supporter wala mooy non, loolu amul. Waaw.
Mais est-ce que doo def pas tamit dem ci promoteur yi wax ak ñoom ne leen Feeraay fi mu nekkoon mi ngi fa, gars yi wutal adversaire nga bëre?
Waaw, mais maa ngi fi ma nekkoon, ma ñu si dox ay démarches.
Wala sa ménagère, kan mooy sa ménagère?
Voilà, mooy sa ménagère. Comprendre
Waaw, moom xaritu promoteur yi la, war naa mën
ñu siy dox. Waaw, père Pala tamit moom it dama koy waxaat, yaa ngi dégg, mu gën see jàpp quoi, parce que man doomam laa. Suma lépp la, comprendre nga, mu gën a dox, mais man du ci man quoi. Comprendre nga, man du ci man, xam nga mënoo dem, yaa ngi dégg, kër ku nekk naan la nii ak nii ak nii.
Mais sa ménagère la war, père Pala moo war a dem démarrer.
Waaw, moom mooy def démarche. Ñun ay combattant lañ, xam nga la ñu war, ñu xawal ñu nañu làmb ji taxaw na wala taxawul. Comprendre nga, ñu dem préparer ji quoi. Waaw, ñun loolu mooy suñu temps quoi.
Ah, père Pala maa ngi koy lancer message boobu, kon moom mu wàcc ci promoteur yi waxtaan ak ñoom. Ñu jox Feeraay combat, ñu gisaat retour am tamit. Comme ci kaw gars yi ne dañuy bëri ay deux fois, trois fois, te moom poids lourd la, war na mën a bokk si catégorie boobu. Bu tegaatee benn, ñaar, ñett rek, war nañ ko mën a séntu foofu noonu. Waaw, léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba beneen yoon rek, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax a baax. Di kontaan seen site bi, ah, di nuyu sa caméraman bu ñaawul bi, di la bégee yow moom suma waay nga, suma lépp nga. Di kontaan si déplacement bi ngeen def, dérangement bi. Waa, di am contentement ngeen fekk si ma fii sama koñ ci café gi nii. Waa, di bégee tam waa axlu café gi yëpp. Waa, di bégee sama booy yëpp. Comprendre nga, di bégee gaa yëpp. Ñoom Serigne Sène maa ngi koy teg mention spéciale, waa kooku day sonn ngir man. DJ Melo, Papa Diop, Habib, Abdou Coulibaly, suma gaay Aline Ndiaye, ñoom Papa Kéré, Ilimane, ay ñoom Ousmane Podia dafa ma sonal, comprendre nga. Bëggee ñoom Fallou Ndiaye, sama boo yëpp maa ngi bëggee suma yaay, di bëggee suma papa. Waaw, di bëggee gaa yëpp, di bëggee waa koñ bi tam, di bëggee waa secteur bi yëpp. Waaw, di wax tamit sama fans yi maa ngi ci li ma nekk rek, comprendre nga. Xëy na xaar bi yàgg na tamit, waaye du suñ coob rek quoi, ñu ci liñ nekk. Di bëggee sama mag ndégee, waa maa topp si moom, mi ngi ba Maroc instant, maa ngi koy bëggee, waa di am contentement, di bëggee suma rakk yëpp, di bëggee suma waa gaale, waa di bëggee képp kuy jàppale Feeraay rek, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la sant quoi, waaw.
Jaajëf.